Internautes Sénégal, c'est toujours un réel plaisir di ñëwaat ci seen évolution sur l'actualité. Donc di am mbégte ak contentement képp koo xamante ne yaa ngi suivre Sénégal 7 TV ak Sénégal7.com. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Fas yéene nag ñëw ci li nga xamante ne moo gën a fës ci actualité bi, mais laataa loolu dama ci ànd ak suñu invité du jour, muy Ndiaye Touba, di militer parti Pastef les Patriotes, waaye aussi bokk ci influenceurs yi nga xamante ne ràññee nañ leen lool bu baax a baax par rapport ak ñi nga xam ne dañuy nekk ci internet bi di défendre le projet, rawatina ki nga xamante ne moom mooy seen leader di Ousmane Sonko. Donc Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Soxna Lalla, maa ngi lay fay, di nuyu mbokk internet yi suivre Sénégal 7 yëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa kër gi, di ñaan suñu borom may ko tawféex.
Amiin yaa rabbi.
Ak kattan ba li mu bëgg yëpp ci liggéey bi ngeen am ko ni ngeen ko bëggee. Di nuyu honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak waa Pastef Touba ñëpp ak mboolem membre Pastef foo man di nekk ci àddina. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ziare sénégalais yëpp. Di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen wax jaa ngeen jëf ba si kanam.
Merci beaucoup Ndiaye. Alors fi ñuy tàmbalee rek mooy ci actualité judiciaire bi. Niki tey nag sànq jot nañu information ki nga xamante ne moom mooy Aliou Sall, di rakk ci président Macky Sall. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, mu ngi fële nga xamante ne moom mooy division des investigations criminelles. Ñu war ko déglu ci benn dossier boo xamante ne mu ngi concerné CENTIF, mais aussi coowal Petrotim nga xamante ni daal jàpp nañ ne am na ay mbir yum ci war a leeral. Donc audition bi mu ngi en cours ba tey. Ma bëggoon rek nga àddu ci loolu laataa ñuy gën a xuus ci waxtaan bi.
Waaw soxna Lalla, loolu man damaa waxoon ne réew mi dañ koo jotewut ci démocratie. 200 yu njëkk yi dañ ko waruñu koon a yor ci démocratie. Bi ñu egsee ci bopp réew mi, li président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye waroon def mooy traquer mbooleem ku mas a bokk APR.
Lu tax?
Ku fa mas a bokk rek da la waroon a jàpp ñoom ñëpp, sol leen ci kaso yi, pare doog wëri liñ def.
Ah.
Ñoom ñëpp.
Mais loolu est-ce que dina tegu ci justice?
Waaw, justice la, ndax ñu ngi ni jàpp benn par benn, ndax avant ñuy ñëw ñun ak ñoom a nekkoon ci réew mi. Liñ fi def benn sénégalais umpul, benn sénégalais umpul kenn ci wàllum détournement, torture, blessé, lépp def nañ ko, ñëpp teg seen bët. Kon yaakaar naa bi ñu egsee ci bopp réew mi, dañu waroon taxa ñëpp dugal ci kaso bi, doog a lijjanti seeni dossier. Mais pour l'instant nii, yeex guñ ko xaw a yeexal moo tax xaaj bi daw nañ, te ñi daw pour nga jot ci ñoom du yomb. Aliou Sall nag, man waxuma moo def, waxuma defut, waaye buñ ko ja woowee dañ ko war a woo, buñ ko woo dañ ko war a woo, ndax dañ ko fee tuddoon ci ab xaalis bu baree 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 bari boo xam ne ba léegi justice setalagu ko, tëqalagu ko. Kon nag jot nañu woo ko mu leeral loolee am na wala amul. Kon daal man gëm naa ne képp ku bokk APR waruñu woon a xaar ba egsi fii di jàpp benn par benn. Dañoo war a boole noonu ñëpp taxañ dugal ci benn béréb, ndax ñoom ñëpp mën naa ne ko ci loxoom set am nekkut ci.
Mais xam nga loolu boo ko waxee tamit mën nga outrer li nga xamante ne moom mooy justice bi, parce que laataa ngaa jàpp nit faw nga xam nit ki lu mu def. Beneen bi mooy bu fekkente ne dafa am rapport bu la épinglé aussi, faw enquête am laataa ñu lay jàpp.
Dama ne déggoo li ma la wax, dama ne dama am lu ma njëkk a wax. Dama wax ne jotuñu réew mi ci démocratie, ndax xam ngeen ni ñun bi ñuy wut, bi président de la république di wut réew mi ak premier ministre Ousmane Sonko, amul injustice bu ñu leen tegut, te teguñu ko ci droit, teguñu ko ci dara, ci yaama neex du ngeen fi toog rek lañ ko tegoon. Ba jàpp Pastef militant yépp, képp kon xam ne militant Pastef nga, ñii jàpp nañ leen dugal ci kaso bi, ñii ñu tiital leen ñu gaw génn réew mi, ñii faatu nañ ci, ñii blessé nañ ci. Leader yi yépp ñu xëpp leen, ñenn ñu dugal leen ci kaso bi. Laa loolu teguñu ko woon ci benn démocratie, te teewul woon ñuy xeex ba egsi ci réew mi. Dañoo war na continuer laa la wax ci ñoom injustice bi, jàpp leen ñoom dugal leen ci kaso bi ba wan leen injustice ni mu bone ci réew ba pare doog a liññete ci lañ def.
Mais su boobaa fayantoo lay nekk.
Waaw, fayantoo.
Yéen rupture ngeen woote.
Waaw, très bien. Kon nag bu rupture amee ba ñuy jàpp benn par benn, dañoo war na yaru ñoom ñëpp rancé wu, te xam ne ñii bu fekkoon dañ leen a fay seen bor baa ñuy fayantoo ak ñoom, militant APR yi nekk ni 2000 lañ ci kaso bi. APR ñi nekk ci kaso bi dañoo man wee matuñu wee de, ñu takk rajo yi fu ne ñu taxaw fa, waaw dictature Sonko, dictature Sonko, Sonko dictature Sonko du président de la république, premier ministre décret ko fal. Président de la république bi sénégalais yi wóolu fal ko, ñu fal ay ministre de la justice am, fal ministre de l'intérieur am. Ba tey amul kenn kuy attaqué benn ministre bu dul Ousmane Sonko. Moo tax may leen dictature la ñu waroon a teg seen kaw, bañ xam dictature ni mu bone ci ay nit. Ban xam ñoom liñ lebaloon Sénégalais yi ñu fay leen ci même bu doon 2 mois 3 mois, ñu xool ni ñu yore woon réew.
Néegi de war naa fekk 1000 sën APR nekk ci kaso bi. 1000 sën APR dafa waroon nekk ci kaso bi pour l'instant.
Mais
tey 20 personnes moo fi nekk, 20. Ñu takk rajo yi naan ngal ngal ngal. Fayantoo baat boobu dañ ko war a jëlee ci réew mi, parce que tooñ moo warta am ba fayu di am. Li ñu waroon a fexe ba tooñ du fi am, bu fi tooñ amut fayu mënu fi am. Mais yow bu nu dëkkee tooñ, bu subaa nga ne dañuy fayantoo. Waa lan moo taxoon ngay tooñ? Ku takk bracelet Pastef nga dugal ci kaso bi, kuy yor téléphone am image Sonko ne ci nga tëkk nga dugal ci kaso bi, boo santee Sonko nga dugg ci kaso bi, boo santee Maane dugg ci kaso bi. Loolu moo fi amoon. Est-ce que tey ñi ngi laaj ko sant Sall ak Faye di dugal ci kaso bi? Kon injustice amut. Dama ne dañu waroon jàpp leader yi APR yëpp dugal ci kaso bi bi ñu ñëwee pouvoir doog a lijjanti ji lañ def.
D'accord Ndiaye, alors am na ci loo xam ne faw ñu taxaw ci, ndaxte am na forum bu amoon fële ca CICAD, muy forum Invest in Sénégal, maanaam fii Sénégal. Ñu wax ne am na somme bu tolloog 13 milliards 200 yoo xamante ni jàpp nañ ne daal ak 50 accords de partenariat yoo xam ne signé nañ ko, mu war a ñëw ci gafaga réew mi. Ñu bëri sax, bon, am na ñenn ci ñi nga xamante ni peut-être opposition bi ñu ngi wax ne est-ce que réellement accord yooyu dinañ ko mettre en exergue, parce que c'est bien beau aussi di joxe ay chiffres ak yooyu, mais maanaam exécution bi, est-ce que dinañ ko mën a teg, nu mu tuddati, dans les règles de l'art ba affaire yi mën a relancer wu?
Xam nga opposition bi ñoo xiiw gàcce naan opposition sax amu fi. Ab association malfaiteur fi ne boo xam ne chaque jour dañuy génn dagg ay saaga. Opposition amul Sénégal. Sénégal moom benn opposition amu fi. Ñi doon wax waroon di wax ci rajo yi ak télé yi di wax ne bailleurs yi dañoo mere sénégalais yi, bailleurs yi dañoo daw Sénégal. Ñooñu dama doon séentu démb ñoom ñëpp ñu toogaat ci plateau yi.
Waaw.
Daan ne sénégalais yi kat ñu ngi leen di jéggalu, bailleurs yi leen waxoon dem nañ, ndekete yoo bailleurs yi dafa am lu mu doon négganiku. Ndax yow bu nu mënee toog tey ñu ne lan 2000 non lu ñu ne lan milliards.
13 milliards 211.
13 milliards 211 milliards. Ñu ne moom lañ bailleurs yi fas yéene indi ci réew mi. Ci njàppandalu président de la république ak ubbiku premier ministre président Ousmane Sonko, tàllal ñëpp loxo. Raxasaat xar kanamu Sénégal ba àddina bi yëpp fi mu toll ñemee nañ Sénégal, ndax xam nañ ne ñi fi nekkoon ay dictateur lañ, ay yàqkat lañ woon. Dañoo toog nag di liir Sénégal fii ak 200 yi ñu 200 yi jàll, ñoo xam ne Sénégal xar kanam gi setaat na wécc. Sénégal réew la moo neex a liggéeyee, ne réew mu neex a seq ak moom partenariat la. Ñoom ñëpp ñu ñëwaat nag fas yéene investi. Defal ndànk nag, lii tàmbali la rek. Lii tàmbali la rek. Dana ëpp lii ñu wax 13 milliards yi, dana ko ëpp, ndax bailleurs yi amul kenn ku bëgguta liggéey ak Sénégal. Ki fi nekkoon moo nekkul woon lu kenn xam. Tey jii nag ñii fi egsi nii, li ma doon séentu mooy gars yi waraat rajo yi daan ne ah ñun kat dañoo yàkkamti woon di wax ne bailleurs yi daw nañ Sénégal, bailleurs yi def na nii Sénégal, bailleur. Xam nga loolu lépp du waxi bëgg sa réew. Man bu may opposé wu, damay opposé wu ci lenn: ceeb bi seer na, diw gi seer na, injustice am na, mbay mi jënd baykat yi bay nañ ba pare jënduñu ko, baykat yi manqué nañ lii baykat. Mais doo dégg benn opposant buy opposé wu ci li jariñ li sénégalais yi jariñoo. Xam nga lu ñu opposé woo? Nañ bàyyi diw, diw na wax, na wax, na wax lam defoon Sweet Beauté. Loolu rek la ñu opposé woo. Te luñ loolu dañu dépassé foofu, ndax loolu de mars 2021, 2022 ba ci 2025 dañoo war a nag am beneen discours bu ñuy discours ci kanamu sénégalais yi boo xam ne dana avancer réew mi. Yeneen xale yi nga xam ne 2021 fekkoon na maîtriser guñ politique, instant yi ñu ngi ko tàmbalee bàyyi xel, ñuy xam luy koom-koomu réew mi, fan lañ koy jëlee ak fan lañ koy yóbbu. Comme nii ñuy waxtaane tey jii 13 milliards yi ñu bailleurs yi nii ñu ñëwee Sénégal démb ak bërki démb, ñëpp xam nañ ne sénégalais yëpp war nañoo xam ba gën a sori lan mooy loolu. Ñu ne am nañ 50 partenariats yoo xam ne ay entreprise lañ, 50 cinq convention yi, 50 entreprises yooyu, 50 yooyu bu ñu investir Sénégal, ñaata millions yi doomi Sénégal yi ñoo fi mën a liggéey? Kon yaakaar naa état bi.
Mais Thierno Bocoum nee na 13 milliards 200 yi ñu annoncé nekkul xaalis bu ñuy jël léegi di ko verser ci keesu état bi, donc propagande la ñuy def ci chiffres yi en fait.
Waaw, xam nga waxee Thierno Bocoum moom mënuma cee commentaire, ndax Thierno moom booy la boo xam ne.
Waaw, mais si opposition bi la nekk quand même.
Thierno luy ëpp ban parti la yor?
Mais opposant la.
Waaw, ban parti la yor? Xam nga opposant da nga naan xam nga militant parti ak cadre parti dañoo bokkut. Xam nga man fi ma toog di wax nii militant Pastef laa, du ma cadre Pastef, du dëgg. Waxaluma, waxuma ci turu cadre Pastef, du dëgg. Moom ban kan lay représenté ak ñan la représenté?
Moom militant, maanaam militant opposant la, ab militant opposant la. Kese benn booy bu ne ci réew mi wax xalaatam dong la, bu ma wax ay Thierno Bocoum. Ba ma xamee Thierno Bocoum muy politique ba léegi, mosuma gis mu dajale génn góor génn jigéen wala mu am wax benn baat.
Non, mais du moom kese. Tey am na FDR mi ngi fi, ñoom déjà ñu ngi préparé benn marche bu mag ci affaire délestage yeeg yu ni mel. Donc ñoom ku ci nekk ci opposition bi, pàcc bi nga nekk yaa ngi bay sawaar.
Non, ba tey dama déggul li ma la wax. Dama ne la man dama bëgg ñu ne opposition bi waa APR, ma gis responsable APR yi, ma gis responsable PDS yi, ma gis responsable réew mi, parti réew mi, ma gis responsable mouvement Amadou Ba.
Gëm sa bopp.
Du dëgg?
Gëm sa bopp.
Gëm sa bopp moom ab dayre la. Waxuma ñooñu.
Nee nañ suba dañuy ma dañuy conférence de presse.
Non, waxuma ñooñu.
Lu tax ngeen di wax daayira?
Non, daayira lañ yor ndax gëm sa bopp man damaa doxut ba dajeeg militant gëm sa bopp. Li tax ko defu daayira mooy ay xaritam la ca ne ak ñi nga xam ne moo leen yor, ñooñu doo nga bokk ci partem, ñim yor kese bokk ci partem, ay mouvement am sax laay wax. Ndax yow ba nga nee gëm sa bopp ba léegi léegi nga am maanaam lu minimum 7 ans ci réew mi wala 8 ans, ab mairie mosoo koo gañe, ab mairie. Loolu dañ ko bañ ko waree tas daa yàgg. Ab daayira la yor. Beneen bi ci topp mooy man même Bougane Gueye Dany boo waxoon sax concerne maanaam waxam du ma intéressé, parce que duñu wax ñoom ngir réew mi, dañuy wax ngir en buñ en Ousmane Sonko. Nit nag buñ xësee xam ne kii sa ennemi la, mënoo waxate dara luy dugg ci bopp nit ñi. Man dama bëgg nit koo xam ne comme tey Amadou Ba su génnoon tey wax danaa mën a consommer li muy wax. Bu génnoon tey wax danaa mën a consommer li muy wax. Aly Ngouille Ndiaye bu génnoon wax danaa mën a consommer li muy wax. Karim Wade su génnoon wax danaa mën a consommer li muy wax. Man ñooñu laa def ay opposant, mais pas ay boo yoo xam ne xaxar ak way ak saagante la nekk ci. Maa ngi ñoom a nekk ci rii bii, seeni wax mook samay wax a yem kese, seeni wax ak samay wax. Thierno Bocoum maa ngi moom kiif kiif leen dong laa ko tanee muy damay wax dëgg. Waaw, Thierno Bocoum moom kiif kiif maa ngi moom.
Mais la moo tax ngeen di wax dëgg?
Non, dama koy man damay wax dëgg.
Léegi moom li muy wax nag?
Ah déet, man laa wax damay wax dëgg. Moom li ci wax li moom li muy def yow xoolal foo ko classé. Man moom damay wax dëgg. Loolu mooy sama différence ak ñoom. Leader bu toll ne moom bu fekkee lépp lu muy wax day taalub laay fam di ko wax, moom daa deltu ginnaaw, avancé wu. Ndax xoolal fa mu nekkoon ca réew ma, parti Idriss Seck la ne woon. Lan la woon ca parti Idriss Seck? Bu demee ba mujj ci laay fere ko tiktokeur, na xam ne toog di kaa ko mujje, moom lay mujje toog di kaa, foofu lay mujje te foofu lañ koy séentu nag. Te nag liveur yi ak tiktokeur yi étape par étape la, pàcc par pàcc, niveau yi tolloowuñ. Waaw, mën naa dem a dem a dem ba fi mu toll nii am garaatu sëñ Bada, mën naa dem ba am takk garaat bi sëñ Bada takk, mën naa dem ba doon am sëñ Bada fi mu toll.
Waaw, balaa ngay ñëw ci sëñ Bada, dama bëggul nga anticiper foofu. Donc dama bëggoon ñu ñëw d'abord ci kaawu Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar, ndaxte mercredi lañ leen waroon àtte, ñu renvoyé ko ba le 15 octobre. D'ailleurs sax annoncé woon ngeen fi marche, ngeen annulé ko. La moo tax ngeen annulé marche bi?
Waaw, xam nga doomu aadama boo gis ñett la. Benn bi yaa ko moomal cër, benn cër bi yaa ko moomal sa bopp, benn bi sa famille, beneen bi say xarit. Bi ñu annoncé marche bi, suñu kilifa dañ ci intervenir.
Seen kilifa comme ñan?
Waaw, dañu bëri kilifa Pastef. Tey jii par exemple man nga ne Cheikh Thioro ci suñu kilifa la, man mooy sama kilifa. Man na maa yem foofu. Tey jii buñ naroon dara tey mu wax ci suuf ne def leen lii, def leen lii, dañ koy def. Parce que tey marche bi buñ koy def pour am solution la. Suñu amee solution nag duñ marche, ndax ñun marche ñu ngir teg benn pression état bi wala ñu teg justice pression. Ñun dañ doon marche pour bu fekkee suñu njàmbat kilifa gu mag gi yëg ko mu yëg ko. Mais nag bu nee ba xam ne kilifa gu mag gi yëg na suñu njàmbat, ah ay la yéwén, dañu mën a toog nag jàpp suñu njàmbur, bàyyi yoon nag, teg yël suñuy bët teg ko ci yoon mu lu mu def neex nañu. Ndax Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar amul benn njaaxle ci ñoom, ndax defuñu waxuñu luy war a tax mu ñu tëdd ci kaso bi.
Mais est-ce que aussi jotul comme tey par exemple li ñu leen di toppee ci réseaux sociaux yeeg phénomène live yeeg wala saaga yeeg yu ni mel, est-ce que tamit jotul ngeen xoolaat doxalin beeg jëfin bi pour ngeen mën a mettre seen leader à l'aise?
Non, ñun suñu leader bi ñu ko mettre à l'aise yàgg na. Da ngay dégg ñu ne booy dañuy saaga, mais doo génne benn booy bu saaga. Da ngay génne booy bu saaga ba pare. Xam nga nit ñi, ñun ci réseau yi lañ nekk. Man boo demee sama compte la fa nekk ci ay vidéo kenn xamu nu mu toll. Tëjuma ko, kum neex nga dugg fa nga génne ba xam ne nga fa gis saaga. Demal ci compte Làmmiñu Daaru, doo fa gis saaga.
Compte yaay Fatima, maa ngi koy nuyu di ko ziar, doo fa fekk saaga. Compte Kayre doo fa fekk saaga. Compte borom réew mi doo fekk saaga. Ah, ay matériel booy tout boo demee njool Kolobaan doo fekk saaga. Kon ñan ñooy saaga? Ñi fi takk barki dem rajo yi mars daggal ñëpp saaga, nit ñi xam nañ leen nag. Xam nga Sénégal li fi am ba des mooy dañuy bëgg.
Mais xam nga tamit mbaam bu la wekkee nga wekku yéen a yem.
Non, mbaam
su nekkee dañ ko teg ci affaire de fayantoo rek, peut-être mën naa bañ a utiliser moo boobu, c'est-à-dire dama bëgg a expliquer, même bu fekkee da ngeen jàpp ni dafa am ñu marche saaga leen, est-ce que raison la bu tax yéen aussi ngeen répliquer saaga yi?
Ana saaga ku ko répliquer?
Non, dama laajte rek.
Waaw, man damaa leeral, kenn répliquer wut ay saaga. Làmmiñu Daaru li mu wax du saaga, ñoom xam na ne du saaga. Dañoo nekk ci jamonoy diabolisation. Olof Njaay dafa wax ne nit ku lay wut jéem-jéem amula, day xool ka la gën a jege mu jaare fa. Ñoom yaakaar na ne toñ-toñal Làmmiñu Daaru dina tax ñu jot Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko ci boppam, bu ñu yeewut ci Ousmane Sonko dootuñu yeewu. Ousmane Sonko amul nit ku ko jigewul kun jàpput ngir tuuse ko ba léegi mënuñu ko am. Bi mu nekk ci opposition bi, dañoo ñin jàpp ñépp dugal leen ci kaso bi. Dañoo yaakaar bu ñu ko jàppee Ousmane Sonko ni ñuy weññee loxoom dana nangu liñ koy teg. Booba la gën a dëgër na pat ba mu egsi ci pouvoir, ñu ne dañuy continuer di teg pression Ousmane Sonko, di traquer ay nitam ngir yaakaar ne ba tey dina dégg mu ne eh non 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 non. Loolu nañ ko bàyyi teg ko ci suuf. Benn patriote buy saaga gisuñu ko, ndax xam na ne parti Pastef bëggul ay saaga. Ñoom lan doon saaga, Pastef lan doon saaga. Pastef lan doon dóor, Pastef lan doon tëj, ñëpp fekke nañ ko. Ñi leen doon saagaa ngi fi, ñu leen doon dóor a ngi fi. Léegi lan moo tax nit ki su waxee nga wax ñu ne dafa saaga?
Merci.
Ñun kenn dañoo xami saaga. Président Ousmane Sonko dafa wax lu leer, moom saagawut saagalu, kenn mësul gis mu wax lu dee nag lu nuroo ko saaga. Ñun ñii di ànd ak moom it nag, lu Olof Njaay di wax rek, ku yàgg ci njaw di njaw. Te képp ko bëggul Ousmane Sonko mënta bëgg Lamine Daaru, mënta bëgg Njaay Touba, mënta bëgg Cheikh Thioro Mbacké, mënta bëgg Cheikh Bara Ndiaye. Loolu la demee ci campagne diabolisation lañ nekk. Mais xam nga ne Lamine Daaru li mu wax, nit wax na lu ko gën a garaaw te mi ngi ci réew mi dox. Mais ñun am nañ sax matuk léegi nga saaga ñu toog di la seetaan, duñ sax partager sa vidéo pour procureur jot ci. Léegi nag ba tey effort boobu nu def ñoom gisuñu ko. Léegi da ngay gis benn xale bu toog di fowantu sax wax na ko sudul noonu, ñu jël ko dëkkal ko Pastef en directement te fekk xamuñu sax fan la bokk.
Mais Ndiaye, xam nga foofu lu tax ma bëgg la interpeller mooy dañu gis ne am na ñaar ba ñeenti nit ñoo xamante ne looloo tax ñu jàppaleen.
Kan ak kan?
Par exemple tey gaynde Macky bu góor, gaynde Macky bu jigéen, ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi.
Gaynde Macky bu góor kañ lañ ko jàpp?
Gaynde Macky bu góor jàpp nañ ko semaine bii. Jour bi ñu arrêté gaynde Macky bu jigéen, ca ëllëg si lañ ko arrêté. Ñoom tamit seen procès renvoyé nañ ko. Sëñ Bada, gis nga condamnation bi ñu ko defal, un an dont un mois ferme moom lañ ko tëj. Pape Mao moom bosam sax affaire ASER la concerné, moom tamit le 13 octobre lañ ko war a àtte. Peut-être bosam sax moom mun nañ ko décaler, mais bu ñu jëlee kaaw ñaari gaynde Macky yi ak kaaw sëñ Bada, presque dérive réseaux sociaux yi moom moo tax ñu convoqué leen.
Est-ce que ñoom ñett ñëpp li ñu wax mën nga koo waxaat ci plateau bi yow?
Non, waxewu ma foofu, maanaam dérive yi dérive réseaux sociaux yi moo tax ñu convoqué leen.
Xam naa li nga wax. Waa Dérive réseaux, xam nga réseaux sociaux bi mook plateau yi ñoo yem, ndax boo ci wax waxoo pour ngir sa bopp, da nga wax pour sénégalais yi dégg ko. Li ngay wax pour sénégalais yi dégg ko, da ngaa war a xool lan la ba xam ci nit la jëm wala ci réew mi la jëm. Xam nga wax ñaar la: da ngay wax lu jëriñ réew mi baa nga wax lu lor réew mi. Léegi nag ba nga jëlee sa téléphone di wax, ah, li nga wax yow xam nga ko. Bu fekkee da nga wax loo xam ne yoon daf ci war a jóg, yoon da ciy jóg. Ndax gaynde Macky bu jigéen ak gaynde Macky bu góor, gaynde Macky bu jigéen moom li mu wax dégg naa ko, mais man bay gaynde Macky bu góor xam ma lu mu wax, te bi ñu ko jàppee yëguma ko. Gaynde Macky bu jigéen dafa taxaw saag président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nit la, sénégalais la, dafa am njaboot ci réew mi, kilifa la ci réew mi. Est-ce que kooku dañ ko war a bàyyi? Bul tëkkale ñaar yu bokkul. Gis nga Làmmiñu Daaru moom amul dara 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 lu ko nit mën a taqal ci ne dafa saaga. Saagawul. Bu saaga woon damay tax man ku ma xam xam ne tooñ du ma ci far nit. Man su ma masaana wax nit ci réseaux sociaux yi mu naqari ko, damay taxaw fa ma taxawoon jéggalu ko, damay taxaw jéggalu ko ne maa tooñ. Man noonu laa baaxoo. Waa léegi ki nga xam ne moom bu tooñee day nangu ne moo tooñ, ab xaritam tooñ, lan ban complexe laay am nu sama xarita tooñ? Man am ma problème boobu, man jéggalu laa gën a man. Tey par exemple yow sama xarit tooñ ma taxaw ne jéggal leen ko, ban problème laa ci am? Dal na ma ba tàyyi.
Mais làmmiñ daal dafa tooñul, tooñul kenn. Dafa wax ne seetaan naa benn marche caga ji. Ban marche lañ ko def? Daa taf kenn, baa mu tudd turu kenn. Mais dèjà léegi ay nit moom nañ ko wax ji. Te boo demee ci wolof, baatub caga garaawul. Baatub caga léegi lañ ko ñàngal rek, mais garaawul. Mais il faut moo tax ma ne procureur, il faut mam naam sax olof la, dégg na wolof, waaye am na yenn baati olof yoo xam ne na ciy def attention bu baax. Na ciy def attention bu baax a baax a baax, ndax xam nga kilif procureur kilifteefam dafa yaatu, te Yàlla dafa comp ci dara jaam jox leen. Kon am na loo xam ne buñ ko doxalee ak Sénégalais yi rek dana mett lool ci néew doole yu mel ne ñun. Ndax wax benn baat boo xam ne waxoo ko ngir blessé, far blessure fekk la ca, loolu dafa metti. Te loolu day tax am na ñu baree bari ñuy bëgg a wax dootuñu sañ a wax. Te ñi war a wax buñ demee ba waruñoo wax, ñi warut a wax doo ngay wax. Te boobaa erreur dana am.
Waaw, mais est-ce que aussi wax bi boo leen ko limité rek ci comme ni ngeen ko waxee, parce que sànq après bi affaire bi amee, dégg naa leen ngeen ni désormais da ngeen di yem ci partager li gouvernement bi di liggéey, ku waxati doo leen ko tontu. Est-ce que boo leen fa njëkkee woon aussi lii yëpp dina am?
Non, mënuñu koo njëkkee, ndax ñun avant ñu egg si gouvernement dañoo fekkoon ñuy teg Ousmane Sonko di taqal, ñun ñoo def suñu mouchoir di fomp. Ousmane Sonko moo taxaw fii daal ne kii yaa ngi fii, nu mu ko ci waxee sax, moo bi maa ngi koy fàtte nii léegi, daa ne kii non, Ousmane Sonko moo taxaw fii wax ne soo baat bi fàtte naa ko quoi.
Dina ñëw, allez-y.
Non, waaw, léegi ñun dañu ñëw fekk ñuy taqal Ousmane Sonko guddeeg bëccëg, di ko saaga, di ko sosal, di ko bëgg koo gëmal Sénégalais yi, bëgg koo gëmal Sénégalais yi ne kii ku bon la, bëgg a gëmal Sénégalais yi ne kii ku doy waar la, bëgg a gëmal Sénégalais yi ne kii sàcc la, kii jubul. Ñun ñu ñëw ne Sénégalais yi kii ku jub la, kii ne Ousmane Sonko dafa dëng, moom moo dëng, kii ne Ousmane Sonko ku taq la, moom moo taq, kii ne Ousmane Sonko sàcc la, moom moo sàcc. Ñun nii lañ doon def. Ñun dañ daan toog ba nga tudd ñu génn riposté, mais ñun mosuñoo jekki-jekki xëy rek tudd kuñ tuddul, baa nga xëy tuddoo suñu leader ñu tudd la. Anticorps yi, Ousmane Sonko dafa toog ne anticorps yaa ngi fi. Anticorps mooy lan? Léegi nag boo nee ba egsi pouvoir, ña doon taqale continuer di taqal. Ñun ñu doon yor suñu morceau di fomp, dañoo war a teg suñu morceau, dañoo war a continuer yor suñu morceau di fomp. Ba tey ñi ngi wax lu Ousmane Sonko lu ñu ko wax bi mu nekk opposition, kenn mësul gis lu mel ni lu ñu doon wax Ousmane Sonko bi mu nekk opposant, ba léegi ñu ngi ko koy wax ci réew mi. Kon est-ce que ñi taxawoon di défendre Ousmane Sonko avant mu nekk opposant nekk ci réew mi dañoo war a bàyyi di défendre Ousmane Sonko? Parce que dañoo gis ne bi ñu egsee pouvoir ba léegi, ñi wër président Ousmane Sonko ñoom ñëpp, bi ñu leen joxee seen ndombal tànk, dañoo dem focus ci seen bopp, fàtte ki séddale. Ñun nag ki séddale sédduñu, waaye ñun dañ koo séddoo, dañ ko suñu péete la.
Ah, kon nangu ngeen ni am na ci leader yoo xamante ne depuis bi ñu faloo ba tey seen bopp lañ.
Yéen gis ngeen ko, gis ngeen ko, ñaata yoon la ñuy saaga Ousmane Sonko, taxawuñ naqarlu ko, taxawuñ naqarlu ko.
Ñi nekk nii ci poste
Pouvoir bi nii, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu ko président de la République lu ko naroon a tax a dajeeg Birima Ousmane Sonko TFM, Ousmane Sonko tax mu naroon a xeex ak mu songo ci Birima ci ay kàddu, wan ko radical gu mat sëkk TFM. Du dëgg, amul benn leader Pastef bu nekk Pastef boo xam ne bi ñu opposé wu tudd nañ Ousmane Sonko te bindoo. Ñii mbind lañ leen jàppe, ñii wax lañ leen jàppe, ñii ay audio lañ leen jàppe. Tey ku nu jàpp ci wax baa mbind wala téléphone yéen doon bind dañ ko amatu. Tey Ousmane Sonko ñoo ko doon saaga di ko xas ba léegi ñu ngi ci réew mi te bàyyiwuñ. Léegi nag ñun dañoo continuer jàpp ganu jàppoon président Ousmane Sonko ne képp ku jug wax ko lu ñaaw ñu jug wax la ko ak luñ ci mën a fekk. Léegi nag bu ñu demee ba ñooñee nga xam ne dañoo défendre Ousmane Sonko ban jox leen poste, ñun focus ci seen bopp. Buñ toogee ñoom ba ñun ñuy défendre Ousmane Sonko, ñuy continuer di ñuy continuer, ñun du ñu contre, duñu xam ne ñun ba ñun ñu Ousmane Sonko lañ bañ. Ousmane Sonko nommé na nit ñi wax.
Mais est-ce que du aussi frustration interne yooyu moom moo indi situation bi?
Ah oui.
Parce que gis nañ bu yàggul dara yow mii jote nga fekk Azoura. Li ñuy wax nii barki dem moo njaay la.
Non, man jotewu ma, man dañ ma agressé.
Kan moo la agressé?
Moo ki nga tudd léegi.
Azoura moo la agressé.
Waaw, xam nga nit ñi il faut ñuy jaa ñuy séparer ñaar yu bokkul.
Muy lan?
Jote mooy damay wax ak yow ci plateau bi, ñu songoo.
Waaw.
Wala ma génn fii, nga génn, ma daje yow songoo. Waaye man damaa toog Lii nag du ma ci sori, du ma ci wax. Boo ma ci laajaatee dama lay wax nii, dama ci pare naa ci.
D'accord.
Damaa toog, damay leeral Sénégalais yi rek. Damaa toog kër kilifa gu màgg, maa ngi koy nuyu bu baax, Sëriñ Assane Mbacke. Di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram. 22h27 am numéro bu ma woo ne ma damaa am ay yére yu may jox làmmiñu daaru ak booy Dakar ñi ci kaso bi, suñ frère yi ci kaso bi. Ma ne ko ah, loolu da rafet na lool. Mu wax ko fi ma nekk, mu ne ma ko da ngay wàcc nga yegg tali bi. Ma ne ko d'accord. Bi may wàccee di dem ci tali bi pour récupérer ko, fekk ñoom diil boobu lañ teg. Léegi man bi may jël, bi may wàccee bay xool, bi ma taxawee ci arrêt bi di xool gauche lañ taxaw wala droite lañ taxaw, ci lañ ma songu. Man loolu lan laa ci man?
Ok.
Man loolu lan laa ci man? Yow toog nga, ay nit woo la, complot la, dal ci sa kaw. Kooku lu ci doomu aadama man? Bu ma déggee ko naan bàyyi leen xeex, bàyyi leen xeex, damay jàpp ne kooku day wax, mais li muy wax xamu ko. Sénégal yépp xam nañ ne ginaar sax boo ko songoo mu pët pëti. Mais kenn nit koo xam ne dañ ko woo guddi, teg ko diil mu génn, ñoo attaque ko dal ci kawam. Kooku est-ce que kenn war na ko wax bàyyil xeex? Kooku xeexul.
Waaw, mais est-ce que du mbir yi nu mu demee tamit, peut-être nit ñi dañuy jàpp ne est-ce que loolu xaj na seen diggante, yéen ñëpp ngeen nekk ay.
Mais yow, ndey ak baay dañ demal tribunal, jëkkër ak jabar la leen fay àtte. Demal waa yow léegi tey yow nit ki bi nga koy takk, est-ce que xuloo xeex a taxoon nga takk ko? Demal tribunal, da ngay fekk jëkkër ak jabar juy xeex, ju xeex ba ñu leen àtte. Baay ak doom xeex ba ñu yóbbu leen tribunal, ndey ak doom yóbbu leen tribunal. Ñaar ñu bokk sëriñ dañuy dem tribunal, ñaar ñu bokk diine l'islam dañuy dem tribunal. Lan moo tax ñaar ñu bokk parti mënuñu dem tribunal? Wala tariixa parti moom tariixa da ko gën a fort, parti daa gën a fort tariixa wala diine? Man bés man parti mooy sama dernier ngëm-ngëm. Man sama ngëm-ngëm bu doon 100, 99 ak xaaj bi mooy sama ngëm-ngëmu diine. Màcc poj lu ndaw lu tuuti li des mooy sama ngëm-ngëmu politique. Man politique gëmuma ko 100%. Man dafa am lu ma indi ci politique bii. Réew mu yàqu moo ma ci dugal, waaye politique gu ma ngir dara. Ndax bu doon loolu damay former samay association wala sama mouvement dem dugg ak moom Pastef. Man jëm ni Ousmane Sonko, injustice bi ñu ko doon teg mu mett ma, may doomi gor xam lu ci injustice moo ma ci dugal. Ne Ousmane Sonko Ziguinchor la dëkk, ma dëkk Touba, mënoon nañoo dund ba dee duñ xamante. Kon nag bu fekkee man li ma indi moo indi sama morom, bokkunu ku nu yar, bokkunu fu nu yaroo, bokkut jikko, bokkaanul jikko, benn affaire moo nu boole. Affaire boobee nag bu demee ba boolewaat nu ñu jàppante, dañuy war a xam ne loolu lu war a mën a nekk la. Ndax koo bokkalutub teen du ngeen laxasoo ay goj. Du dëgg. Man dañ maa tarbiya, dañ maa yar ci daara laa yaroo, dañ ma tarbiya yar ma. Kenn mësuma atte. Ban ma xamee Pastef ba léegi mësunu maa atte kenn ci àddina. Te moo ne ba ma dalee wax ci Ousmane Sonko ba léegi ñi ngi may saaga, te ñi may saaga xam naa leen. Kenn mësuma atte nit. Mais nag dem di dox sa yoon ñu kar la dogaale la moom, góor gu ne di ci xeex du góor. Man ko ma dogaale damay xeex ak yow.
D'accord, loolu leer na. Alors dama bëggoon ñu taxaw ci benn affaire, parce que gis nañ koo xam ne yàgg na leen xeexal ci projet bi et tout, muy Tapha Mbeur. Ñu gis ab sortie bu mu def di wax ne leader yi dañ ko fàtte, jàppale wuñ ko, ak ñi nga xamante ne peut-être daan na leen guddil di leen bëccëgal. Mu mel ni frustration wala cri de cœur boo xam ne en tout cas def na ko. Mu ma bëggoon nga ñëw ci rek ak ci
Xam nga man nag damaa bokk nag nit ñu bari. Tapha Mbeur li mu gëm di ko wax moom la engagé. Mais moom président Ousmane Sonko taxoon muy def, wala leader yi wër Ousmane Sonko taxoon muy def, wala Sénégal moo taxoon muy def, man dama koy laaj. Sama turandoo la, miinante wuñ nag. Waaye bu dee Ousmane Sonko tax muy def, Ousmane Sonko ngi fi. Ñun ñii ñoo ko njëkk ci projet bi. Ñun ñoo ko njëkk ci projet bi. Te amul benn kilifa boo xam ne lii Tapha Mbeur di demandé am nañ ko ci moom, te jàmbaduñ ko ndax duñu nag ñoom. Bu dee réew mee taxoon muy def, réew maa ngi fi. Bu dee ay sëtam a taxoon muy xeex, ay sëtam ñëwaguñ. Mais nag bu dee DG bu falu jox ko dara wala ministre bu falu jox ko dara taxoon muy xeex, moom mën naa bàyyi te tàmbalee jàmbat, te tàmbalee jàmbat. Man xeexuma woon ngir benn ministre, xeexuma woon ngir benn directeur, dama doon xeex ngir injustice bi ci réew mi jug fi.
Dama doon xeex ngir président Ousmane Sonko coono yi ñu koy teg mu jóg fi, ndax idée discours bi mu doon discours daf ma intéressé, ndax xam naa ne kii su ñëwee ci bopp réew mi, même man sama àddina moom ñi fi président yi fi jiitu ñoo ko yàq. Ndax àddina ku faatu sa jamono jeex na, sa jamonoy moroom a ñëw. Ñun suñuy jamono tardé nañ ko, ndax suñu maam bu mënoon nañ ko defar, mais ñun dañuy defar suñu jamonoy doom ak suñu jamonoy sët. Ndax man gëm naa ne li ma dund ci injustice sama doom Sëñ Fall du ko dund. Ndax dina fekk balaa mesure bay xam bay jàng bay am bac, dina fekk réew mi ñu redressé ko ba mu jub kocc, jub jubal jubbanti di fi dox, corruption bi yépp jeex. Insha allahu rabbi.
Jàpp nga ne dina fi dox?
Dana fi dox insha allahu rabbi.
Balaa maa ñëw ci loolu, parce que dafa am ci lu ma bëgg ñu dem ci, muy benn mouvement boo xam ne actuellement ñu ngi signé ay pétition, ama bëgg nañu 1 million de pétitions pour réclamer la démission d'Ousmane Sonko, muy mouvement Sonko dégage. Donc loolu xam naa peut-être dinaa ci ñëw léegi, mais pour ñu jeexal ci dossier judiciaire yi, mooy démb suivre nañ procès Abdou Nguer bi nga xamante ne délibéré bi yóbbu nañ ko incha allah ba le 12.
Man judiciaire bu ma ciy wax, ci làmmiñu daaru laay wax ak booy Dakar. Boo bëggee ko wax ci Abdou Nguer, da ngay dalal ñam faral kaa ba mu faral, ndax man kooku intéressé wu ma. Barke Sëñ Tuubaa.
Ah, ñii wax ne dañ ko teg injustice.
Non, ñoo ko xam. Ku waddoo làmmiñ boo doon soo noppee rafle. Te képp koo xam ne si Sénégal que la dumaal ka duma sa baay, soo ko songoo da ngay dof baax waxtaanoo ak sa baay. Ousmane Sonko du ko ni këll këllee. Te li may wax ci côté boobu mooy injustice ñun duñ ko seetaan, buñ ko tegoon ñu wax ko. Injustice làmmiñu daaru booy Dakar lañ ko teg, te ñi ngi ñaan ñu teggee ko ci ñoom ban delluwaat seen njaboot. Waa côté bee nag, côté boobu moom boo bëggee ñu waxtaanal la ci da nga leen di woo, ndax am naa leneen lu ma ëppal njariñ ak sens ci booy boobu.
D'accord, lu ma wax léegi ci affaire pétition yi.
Waaw, loolu moom am nañ ci droit. Réew maa ngi nii, ñi ngi nii, Sonko ngi nii, nañu wut seen pétition ba matal ba xam ñoom ñoo fi tegoon Sonko.
Waaw, ñoom nee nañ dañ jàpp ni yëf yi dafa waroon dox, réew mi dox, mais
ba léegi ñoom lan moo tax defuñu pétition pour ñu wàcce Diomaye président de la République?
Ah, est-ce que jàpp ñu ne peut-être président de la République mi ngi ci yoon bi?
Ah waa, léegi président de la République mu mën a nekkee ci yoon bi, ki topp ci moom wàcc yoon Non, waaw, ñoom xam naa li nga wax.
Dama ni est-ce que.
Ñoom bu ñu jàppee ne président mi ngi ci yoon, mënuñu ko signaler pétition, ndax ki nga xam ne président moo ko nommé mën naa wàcc yoon, président di ko seetaan? Weñ gaa nga bañee ca mbañaxaan nga.
Nga ni weñ gaa ngi.
Ma nga bañee ca mbañaxaan nga.
Luy loolu?
Ousmane Sonko lañ mënta supporter. Ñu ngi ko doon ci seen maam Macky Sall ak seen yaay, ñu ngi ko doon ci seen baay Macky Sall ak seen yaay jabari Macky Sall ji, Marème Faye Sall. Moo tax may la weñ gaa nga du ci ñoom, dañ koo nàmp. Bañ ngin bañal bañ Ousmane Sonko, dañ koo nàmp. Ousmane Sonko dégaas ak Ousmane Sonko areek Ousmane Sonko joodeek Ousmane Sonko yaxeek yépp a ci yem. Ousmane Sonko 2029 dina nekk président de la République Sénégal incha allah. Nan naan garabu doucement, nee leen nan naan goro bi doucement, nañ ko naan te dal.
Mais Ndiaye, ñoom am nañ droit wax li nga xam ne Moom mooy seen doléance.
Waxuma la amuñ droit de.
Xaaral rek, parce que tey mouvement yëpp jóg. Par exemple tey mouvement ñoo lànk ñu ngi waajal def marche.
Loolu Kañ la fi? Moo lànk.
Parce que ñoom nee nañ courant bi dafa cher te woyofal bi dafa cher. Ñun ñëpp gis nañ woyofal bi actuellement woyofatul. Bu ñu jógee ci woyofal bi, FDR ñoom tamit taxaw nañ ne carrément ni ñu gisee économie dëkk bi dafa nërmeelu, emploi amul, dëkk bi dafa dëgër, secteur BTP bi. Mais ñoom loolu la ñu nekk di revendiquer. Moo tax ñu koy def marche.
Léegi yow da nga ne dëkk bi, da nga ne économie dëkk bi doxul.
Ñoom loolu lañ wax ni loolu moo tax ñu fas yéene Waaw.
Waa xaaral, waa ñoom ñoom laa wax, ñoom laa wax. Ñoom ñoo ne économie dëkk bi doxul. Dëkk boo xam ne dañ la ko jox 2012 ba 2024 nga koy doog a perte. 2 at économie dëkk bi mën na caa daanu. Ña ko yoroon 12 ans, fu ñu yóbbu dëkk bi? Kon kenn nit mën a sàcc 20 milliards, kenn mën a sàcc 40 milliards, kenn mën nit mën a sàcc 100 milliards, kenn nit bëgg a am 10 immeuble, kenn nit ci diggante 2012 ak 2024 ñuy traqué ñooñu di leen jàpp, nga ne nañ leen bàyyi, te ñooñu ay ñu épinglé leen ci ay source, ñu am ci ay sources yu leer.
Waa épinglé tamit dañuy am présomption d'innocence.
Waaw, d'accord naa loolu.
Ok.
D'accord naa loolu. Buñ leen jàppee dugal leen ci kaso bi, yow yaay tax yow mi ne dëkk bi dafa dëgër, nañ leen bàyyi, ñii sàcc suñu alal nañ leen bàyyi ñu circuler. Yow kon xamaguñ li nga bëgg. Dama ne mouvement fi mu toll nii créé ko yomb na, marche yomb na. Mais 2023 nga xam ne ku ree dem kaso, booba mouvement yombut.
Ku ree dem kaso. Booba mouvement yombut. Booba poste Facebook lu neexul Macky Sall booba yombut. Booba waxuma la, mais da ngay gis nit sax ne ko Pastef nga bokk, mu sañ a xeex ak yow. Ngir lan? Yar bi teg ci pénc bi. Ku ne Ousmane Sonko baax, yar bi dal la. Tey jii moo tax nga xam ne ñun lecture lañu woote, jub jubal jubbanti. Kum neex créer sa mouvement. Mouvement moom créer ko, mën nga ca bañ a fay benn dërëm.
Mais dafa mel ni da ngeen nekk di minimiser opposition
Non, xaar rek, opposition amu fi.
Ay mais lu tax opposition amu fi?
Dañ ko fee gisul.
Xanaa gisoo mobilisation bi ñu def ci seen marche bi passé?
Mobiliser ñëpp ko man. Mobiliser ñëpp.
Keroog bi ñu libéré Mansour Faye, gis nga moom tamit accueil bi ñu ko defal.
Dama ne góor jigéen ñi sax bu ñu marche day fees.
Ah.
Ah oui, dajale mbooloo jëfewul Sénégal de. Ku yor xaalis, loo bëgg am ko.
Ah, mais ñoom nee nañ ay sénégalais lambda lañ, ay citoyen.
Dama ne Sénégal lambda ye, Ousmane Sonko lañ àndal. Ousmane Sonko lañ àndal. Parti boo xam ne dañ ko tas avant mi egsi élection, 2 ans ak élection, un an xawma ak élection, ñu tas parti bi, nga dem gagné premier tour, kooku la sénégalais yi jox bopp. Seen tappale yi ni kuñ ci jox lekkal, boo gisee ñuy wax seen bitis yi yëpp bëgg a dem ci kaso bi, ndax kaso bi day fay léegi.
Ah bon?
Kaso bi day fay de.
Ndiaye, yaa ngi def révélation de.
Ah, kaso bi day fay.
Nan la kaso di fayee yow?
Ah, lu tax gis nga leen, ku dem kaso ñëw gën a radical. Foofu laay wax ministre de la justice ne ko yow ñi ne dañoo sàcc alalu réew mi di ay multimilliardaires, nga dajale leen ci benn place, gone gu ñëw dañ lay jënd. Ñun tas ñii na leen yóbbu Kotal, ñii ñu yóbbu leen Tamba, ñii ñu yóbbu leen Mbacké, ñii ñu yóbbu leen Kaolack, nañ leen tasaare, nañ leen tasaare, ñii ñu yóbbu leen Louga. Kenn ku ne fa nga ne ñu tas leen. Dootoo dégg benn booy bu taxaw. Booy dañuy wax ngir dund, waaye waxuñu ngir seen ngëm-ngëm. Ñii fi ne di mbawu ñëpp ay salaire 500 000 lañu amoon, ay 400 000.
Ah Ndiaye, yow ba defoo accusation.
Kat laa tudd? Dama tudd turu nit. Ñii fi nekk di mbaw laa wax, kuy mbaw ko yaa moom wax ji, ku fi ne di mbaw rek yaa moom wax ji. Dama ne Ousmane Sonko, képp ku koy bañ am na looy nëbb. Boo dee leader, boo dee xale, sa leader bi lay fay ak di la neexal yor sa kër, am na lu mu def loo xam. Ma jàmbal mi lu tax ma daan jàmb rek jëmale ci Ousmane Sonko, daawut jàmb mukk jëmale ci Macky Sall. Li Macky Sall yi sikk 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 bi mu avant muy jàmb di jëmale ci, avant Macky Sall di ko jël, da daan jàmb di jëmale ci Macky Sall. Bi ko Macky Sall récupéré, mu jàmb jëm ci Ousmane Sonko. Fi mu toll bu ñu ko récupéré woon, muy jàmb jëmaat ci Macky Sall. Li mu doon jàmb lépp, Sénégalais yi xam na ne lii taxoon muy jàmb. Convocation nga daw génn réew ne da nga dajale sa pôle avocat. Pôle avocat mën ngaa ne ci kaso bi dajale ko, mën ngaa ne ci kaso bi dajale sa pôle avocat. Menn ma jàmbal laa gis ñu jàpp jabar ji, jàpp doom ji, mu toog ba ñu ñëw.
Et puis moom sax waa UPF def nañu communiqué ah ci mandat d'arrêt bi ñu lancé Madiambal, parce que jàpp nañ ne c'est un nouvel acte de persécution la ñu wax ne.
Waaw oui, nañ ko def. Mbooleem lu mu am daal yem bàyyi këram sax nañ ko yóbbaale.
Ah.
Alali Sénégal la. Mboolem lu ma jàmbal moom, Sénégal la ko moom. Yow métier journaliste mii mën nga cee am ay centaine de immeuble, ay dixième immeuble, ay 20. Ah, waxuma baaxul, dafa baax, mais li nga ci amako si néew, boo ci bëggee yor sa njaboot, yor ci sa bopp, mën nga am immeuble de, mais du ay doon ay immeuble lu dëgg. Dama ne ñu doon wax ñépp li olof Njaay naan jur gi réeroo wuñ, jur gi réeroo waaye sàmm si réeroo wuñ. Ma jàmbal duñ ko jàppee dañ ko war a jàpp, buñ ko jëpp dañ ko war a jàpp, ak ñeneen ñu mel na ma jàmbal ñu ne ci dëkk bi di taxawaalu. Mboolem benn cadre APR wurtu nekk ci biti di wax. Militant yi sew sawaan yi nag moom mën na leen a bàyyi ñuy mbaw rek, mbott yi ngoox du tee gaynde yi naan ci déeg bi. Ñii li ñuy wax ñun dégguñu ko de. Seen mouvement yu bees yi man sax yaa ma ko wax, ay Sonko dégage, balaa mi ñu daaru génn. Sonko dégage lañ wax, amati nañ jom, balaa mi ñu daaru génn. Sonko caaxaan dégagé wu ko de. La ilaha illallah.
Même bu fekkee pétition bi atteindre nañ li ñu bëgg.
Ban pétition la? Luy pétition? Pétition buñ paree fu ñu ko yóbbu? Ah, buñ paree fu ñu yóbbu? Mu ngi mel ne kay seen kayab garage boobu.
Mais
Seen kayab garage boobu buñ paree lu ñu def? Kayab taxoor la rek, kayab taxoor lañ yor rek. Oto bu dem nga bind, bu dee nga effacé. Waaw, noonu la, noonu la ne yow bu la Nga am ay Pétition lan mooy pétition?
Jaajëf. Ndiaye.
Réew moo xam ne Sonko la ñuy wër, nga xam ne mu fay signé pétition, luy pétition?
Ah, mais gars yi ñoom nee nañ ñëpp léegi découragé nañ, bàyyi nañ.
Loolu moom ku ko wax waxoo dëgg moom. Wax dëgg Yàlla, ñëpp découragé wu, ndax man ci ñëpp laa bokk te découragé wu. Wax dëgg Yàlla, découragé wu ma, sama waa kër kenn découragé wu. Wax dëgg Yàlla, découragé wu bu dee am ñoom ñoo
Mais ñu ngi ci rentrée bi te gars yi nee nañ instant bi affaire dafa dëgër nag.
Waaw, ñoom ñoo ko dëgëral. Ñoom ñoo sàcc xaalis daaw ak moom.
Ñu war a dem ci ay inscription, jëndum fourniture gaa ngi tege, donc nañu jàppale si askan wi aussi.
Sénégal daal, man ba ma fi juddoo ba léegi.
Parce que bourse familiale yi ñu ngi ko doon wax ba tey déggaataguñ ci dara.
Yooyu de, man bourse familiale yi dañ ko defoon ngir récupérer ay militants ñoom APR kese, ndax dawuñu ko jox benn patriote, ñu ngi koy jox ñëpp APR lañ bokk. Dama ne am réew duñ ko liggéey, dañ koy liggéey waaye duñ ko pàccoo. Mosoo gis menn réew moo xam ne dañ naan yow bourse familiale, sama classe yi am ñoo xam ne dañ ci amoon xale yoo xam ne 30 ans, 35 ans ngay fayee ko ñaari weer 35 000. Loolu sur na ñaata la? La nit ñee dajale nga xam ne handicapé yaag selmaxa yaag ñay wë taaba taaba ak ñëpp la ñuy dajale, ña ngi koy coppati di ko séddale ñeneen. Ban cause lañ ko teg? Ngir ñu mën a intégrer sama parti kese. Mais yow loolu ba nga koy def sax nga def ko loo am njariñ, mais 35 000 par 2 mois lu mën a faj? Daa mën a faj. Yow boo doon ci xëy di jël par ñetti mburu sax dalaa mën a fayal sa bu weer dee daa mën a fay mburu mi, waxuma la ak 2 mois. Loolu récupération politique la woon rek, ay part ay militant rek. Gis nga réew mi duñ ko séddale. Bu nee ba xam ne buñ ko séddalee ñëpp duñ am, duñ ko séddale. Ñii waroo jox ñii bàyyi ñii, ndax boo ko defee rek mer day daal di am. Te loolu moo amoon ci bourse familiale yi, coow lu mag a ci amoon, ndax da ngay dem ci kër fekk ka nga xam ne moom moo naata ne ca kër ga sax am bourse familiale. Kon man loolu d'accorduma ci. Dañoo war a fexe nit ñi liggéey, yor seeni parents. Loolu laa gëm, pas ngay neexal nit ñi ci ay weer wu dee. État daa war ku liggéey du la fay, waaye liggéeyoo xëyoo gontoo mu fay la, kooku tegu ko fenn. Am ñuy xëy di liggéey ba ngoon duñ am dara, loolu teguñ ko fenn. Macky Sall ni muy politique moo baaxul, dafa salte. Sall politique bu salte la, addinaam jëpp da ko politique.
Pourtant ñu ngi koy sargal ci àdduna bi de guddi yi ñu toll.
Man de gisuma loolu. Man wax dëgg Yàlla Non, dama ne sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly mii bind na livre.
Ak livre am bi mu bind ak yooyu.
Livre rouge bii sëñ Abdou Mbacke bind, man moo ma gën a ñor ci boobu Macky Sall. Macky Sall bu bindee livre te defu ci maanaam 80 nangam personnes yi dee ci loxoom ci nguuram gii, livre ba maanuwut.
Ah waaw, mais 80 morts ubbi nañ dossier xanaa nag.
Waxuma ubbi dossier, da ko war def ci livre bi. Ci livre Macky Sall bu ca 80 nangam mort nekkut, mi mille nangam personne mu dugal leen ci kaso bi ci nguuram, bu nekkut te livre ba, livre ba du bu ñu war a jàng, du bu ñu war a jaay, te dañoo war a interdit mu dugg ci réew mi. Boobu livre du livre bu am bu crédible. Macky mënuñoo mbeje gauche ñu tourné mu ñuy ne dray suñu lex yi ndeyjoor. Macky Sall, képp ko ànd ak Macky Sall waratuñu laa diglu ci réew mi.
Ah mais Ndiaye, loolu boo ko defee moom dina métti de.
Barke sëñ, looloo fi am. Soxna si, 2024 dafa yàggul, 2022 li fi amoon. Yow booba da ngaa mën a invité kenn sa télé bi mu ñëw. Foo dem auto gendarmerie fa taxaw wala police. Pour lan? Réew mu mel ne lu nekk ci guerre. Te lan moo indi coow le? Benn waay bu ne man candidat laa, nga ne du fi nekkee candidat, ñii ne la nga ko tëj, yemoo ci nga tëj ko. Léegi da nga war a bàyyi parti am comme que moom normalu, mais parti ba ñëpp ñoo normal, nga tas parti ba. Ñu yaakaar ne ca la jëm, nga yàpp leader yëpp tëj. Waa lii bu dul jaay doole, lan mooy jaay doole? Wala lii Sénégal dañ koo fàtte. Nga ñëw dëkk bu mel ne Touba, dëkk bu mel ne Touba, nga teg leen injustice boo xam ne gone Touba yëpp nguuru Macky Sall dañ leen a jàpp. Nga dem Daaru Muxti, xàmmeewut sëtub sëñ Fallu, xàmmeewut sëtub sëñ Touba, xàmmeewut kenn. Ku ne Sonko baax na, boo nekkee bitim réew doo dugg ci réew mi, boo nekkee ci réew mi da nga daw génn réew mi baa mu dugal Rëbës. Dégg nga Seex loolu li mu wax barki démb, dañoo joxoon instruction ci hôpital yi ne ku ñu ray, ku ñu jam bu ñëwee bu leen ko faj. Seex loo ko wax, ñu jam doomam ñëw mu di ko négliger. Est-ce que kooku boobu président war naa nekkati ci réew mi di wax, waa réew mi di ko déglu? Te booba mi ngay wut doomam yaa ngi yor ay passeport diplomate, fu leen neex ñu dem, bañ nañ ko ay nationalité Amérique xaaj moom la ñu yor. Kooku moom dañoo téléchargé ba wala dañoo moom wala dafa yor suñu lu motif ba jëf jooju yëpp mu jëf ko fi, ñu jële ko fi, xëyaat di ko tudd ci réew mi, ñu leen di seetaan. Tudd Macky Sall ci réew mi rek Infraction bu rëy lañ ko waroon def, dañ ko waroon a criminaliser.
Jaajëf Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, maa ngi lay jaajëfal. Xam naa ni waxtu bi tënk nañu. Amoon nañu un réel plaisir dalal la. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi.
Ah, li ma bëgg a tàggatoo mooy ñi ngi demandé libération Làmmiñu Daaru Booy Dakar. Ñu ngi koy ñaan nag. Ñun amuñu kàttanuk weñ loxob justice te jéemuñu ko. Buñ ko amoon duñ ko def, ndax fa ñu nekk suñ boroom a leen fa teg. Ñi ngi ñaan daal lépp loo xam ne si nii bu fekkee justice dafa gëm ne lii waruñu koo def, ñi ngi sàkk ci ñoom ñu woyofal ñaar ñooñu, ñu delluwaat seen njaboot, ndax société bi soxla nañ leen. Beneen bi ci topp, ñi ngi sant Cheikh Thioro Mbacké, di sant waa Touba, di sant ñi nga xam ne ñooy safoo Njaay Touba ñëpp, di leen wax ne maa ngi ci sama jàmm, maa ngi ci sama salaam. Lu dul parti Pastef.
Mais Ndiaye, Paulette mujj nañ ko bàyyi wala?
Non, xam naa gars yi nag ñi ngi ci. Waaye ñi ngi ñaan ñu tegg ko loxo ba mu delluwaat ci liggéeyam. Ndax dafa indi ay projets yu am solo yoo xam ne lu tolloog 1000 personnes mën nañ ci liggéey fii ci Sénégal. Kooku du nit koo xam ne war nañ koo mën a téye ci ay détails.
Safi ah.
Waaw, Safi mi ngi ak ay projets yoo xam ne bëggoon nañ président de la République recevoir ko, bëggoon nañ premier ministre recevoir ko, ndax jigéen la goo xam ne liggéey rek moo ko ñor. Li mu créé ci ay projet jëmale ko ci Sénégal, loolu la ñuy xaar diaspora bi, te loolu la président Ousmane Sonko wax. Kon ñooñu bu ñu dañoo war a ubbil porte yëpp ñu investir, ndax li président Ousmane Sonko wax barki démb dégg ngeen ko. Investisseurs yëpp woo nañ leen. Am na benn waaye nag moo bëggoon a tontu ñaari baat doog a dem.
Muy kan?
Muy Modou Fall.
Modou Fall man.
Mii nekk Télé Dof yi. Télé Dof yi nag, Olof Njaay leen ko yàgg ci njaw di njaw. Xam naa ne nag wàll nañ ko ndof, mu dolli ko ca reewane gam reewoon, ndax dafa wax ne man Touba ku fa baax rek lu ne lu bon lu bon la teg naa ko ci deru waa Touba. Nee na gor su nekk Touba rek yekk naa la lu bon. Ma bëgg koo laaj, man gan gor laa mas a xas Touba baa ma yekk ko lu bon Touba? Man ginaar ak Touba bu doon xeex ak Dakar, ginaar ak Touba laay faral. Man nag xasuma kilifa diine Touba ñu dóoruma ba ma génn Touba, man musuma koo def. Na leeral ci loolu baa mu ñëw leeral ko. Fekk koo xam ne bu sëñ Touba del suwaatoon su ko joxee loxo du rus, koo xam ne mboolem askan wi mu bokk gën kenn gënu ko cee nekk noble, nit koo xam ne dafa tërbiyee àddinaam jépp, bëri baatin, bëri barke, njabootam gépp naw ko, taalibeeb sëñ Moussa Naawel foo ko fekk bu yàqut boppam fa mu mën di nekk ñun gën a respecté lay bokk. Man jaar naa ci loxoom. Gone gu mel ne Modou Fall na sañ ak bëñam taxaw ne day jéem a xoosee ab deram, waaye taalibe yi mayun ko simili, dafa daanal ñu jàpp bàcc bàccal ko ba mu ca la génne Touba ñëw Ndakaaru. Dañoo xoolal, dañoo yàgg ci dëkk bi, néeg buy senn xam nañ ko. Na leeral ci duma yooyu ba pare. Gan kilifa la waxoon lu waxuwut ban duma ko? Man eggaguma foofu Touba. Suba suba ma neexee dugg Touba. Moom nag na leen laaj lan moo tax dematu Touba. Laaj leen ko journaliste yi, maa la koy wax. Modou Fall Njaay Touba, dama ne man waxuma genn kilifa diine Touba lu tax ñu dugal ma ci nii tabax yu yàqu di ma bàcc bàccal, ma yuuxu na wuy sama ndey wuyaayooy, defaguma ko Touba. Bañ ma bàyyee ma yooru ak sama.
Donc mu nekkoon Ndiaye Touba, toujours égal à lui-même, man loolu laa koy wax. Donc mention spéciale à la régie tuuti ak internautes yi nga xamante ni ñu ngi doon suivre à travers Sénégal 7, sénégal7.com. Mention spéciale à Ndeye Lobé, ah, borom pneumatique. J'espère que sa pneu yi ngay jaay di ñu ci jox, ñun tamit ñu changer suñu roue yi, su ko defee ñu gën a mën a tegu ci tali bi. Donc mention spéciale à toi, di la big up bu baax a baax. D'ici là, portez-vous bien, à très bientôt, jërë ngeen jëf.